Yàlla mu dakk. Voilà, dañuy commencer revue de titre bi rek ak yor-yor bi nga xam ni li mu daal di xëy ñun bokk na ci report présidentiel bi nga xam ni moom la ñu daal di amee. Li président daal di mujjee wax mu mel nag Bougane Gueye la mu daal di xamle moom mooy woo opposition bi ngir ñu teg ci suuf li nga xam moom mooy divergence, maanaam wuute yi nga xam ne am nañ ko, ngir ñu mën a booloo jëlee fii li nga xam moom moo fi nekk. Waaye tamit yor-yor xëy ba tey ñëw ak ñun ci week-end bi nga xam moom la ñu daal di génn, muy nekk week-end macabre boo xam ni ay nit daal di nañ ci ñàkk seen bakkan, ku ci mel ni nag Landing Camara ak Alpha Yoro Tounkara ak ki nga xam moom mooy Modou Gueye. Ñoom ñëpp nag ci manifestation yi nga xam moom la ñu daal di génn la ñu daal di ñàkkee seen ay bakkan. Baye Moussa, comme niñ ko gisee, kii di Bougane Gueye ma ngay woo opposition bi ngir ñu dajaloo ngir peut-être am benn force bi nga xam ni daañ fi mën a jëlee li nga xam moom moo fi nekk.
Man dama koy delloo question bi: ban opposition lay woo? Ban opposition lay woo? Moom kay lan doon laaj ban tànk lay feccee ak it ban taxawaay la war a jël, te boobu dàqaguñ élection yi, mu bokk ci candidat recalé yi. Ñoom ñoo demandé woon li nga xam ne mooy nañu xoolaat seen situation, parce que ñu xoolaat seen àq ak seen yelleef. Kon budul moom it bokk na ci candidat recalé yi nga xam ne yenn ci candidat recalé yi nga xam ne bokkoon nañu dem palais, ñu déglu leen, ñu ni war nañoo xoolaat seeni mbir ndax nañ leen éliminer, d'accorduñ ci ak yu ni demee. Tey est-ce que du loolu moo ñu yóbbee mbir mi ba mu agsi fii? Kon bu taxawaatee nu opposition bi boole seeni doole, bàyyi divergence bi, man dama naan ban opposition lay wax? Fi ñu toll nii, opposition bi ëpp doole ci opposition bi kat tey, kenn ku ci nekk ñenn ñi opté nañu xool fan la ñuy soutenir, te boobu dàqaguñu élection yi. Ñi am courage soutenir woon nañ candidat majorité bi. Mais kon du bàyyi ba ñu dàq élection yi, mu digge woon ni samedi lay wax, samedi boobu correspondre ak jour bi président di xamle ni jour bii lay dàq, ci lay dàq élection yi. Boobaa léegi kenn déggu ko. Kon buy woowaat opposition bi, dañ koy laaj ban opposition la lay woo, ban opposition ak ñan ci opposition bi lay woo. Question boobu moom, Khalifa, dañ ko koy delloowaat.
Voilà, justement, Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, Bougane Gueye moom ma ngay wootee ab dajaloo boo xam ni ñoom opposition bi daañu ko def ngir mën a xeex li nga xam moo fi nekk.
Non, Bougane, il faut mu xam ni néew na lu majorité di fekk minorité. Moom na xool fi mu bokk ba xam mooy majorité wala déet. Léegi appel bu fekkee sincère na ci moom, mu dem fekki majorité bi, parce que moom fi mu bokk du majorité. Maanaam ñi mu bokkal xalaat ci ni Sénégal di doxee, ci parti yi nekk ci opposition bi, moom fa mu ci féete, ñi mu ci bokkal xalaat duñu majorité. Kon na dem ci fii majorité bi féete, bu fekkee mu ngi woote ak bennoo ci opposition bi. D'accord, léegi opposition bi woote ak bennoo ba ñëpp nekk benn, la moo nekk seen projet ci suñu kanam? Seen prochain chantier lan la? Bu ñu wootee, bu ñu nekkee benn, ñoo opposition bi, seen chantier lan la?
Te du jëlee fii fi nekk.
Moi je pense du jamono wootee jamono pression pour ñu respecter calendrier électoral, Sénégalais yi dem élection 25 février. C'est-à-dire fii discours yëpp mooy président nañu fexe ba sàmmante calendrier électoral. Loolu mooy wax ci. Bi ci des vraiment ci journal bi sax, man Khalifa, dama ci gis lu ma gën a intéressé nag, wax dëgg Yàlla, dul sax ay waxu politiciens yi nekk benn, parce que ñoom mënuñoo nekk benn, dañuy naxante rek, di jouante rek. Comme ni ñuy naxee Sénégal yi la ñuy naxante seen biir, di gisante, di waxante, di déggante, di gisante. Waaw, ñi ci gëmul dara ngi ci bari lool, ñi ci xamul tànk bi ñuy feccee ngi ci bari lool. Donc man intéressé wu ma bu baax. Li may wax doon wax exemple rek nii, miiru Macky Sall yi moom bari na xar kanam yi mu xàmmee, mais lii moo ma intéressé: les trois morts du report. Ndaqum élection yi reygul na ñetti xale. C'est-à-dire kañ lay jeex? Lillahi wa rasul, assassinat wu innocent yi ci Sénégal kañ lay jeex? Yow da nga juddu nekk yaakaar ci sa famille, ñu dugal la école, Yàlla dimbali la yow ba nga xam ni tiitaloo sa wayjur déjà. Ñu ni déete waaye nga dolliwaat espoir ci sa ay wayjur, tàggu leen dem université, def ay manifestation, sa bakkan rot pur. Ministre bi wax lu jëm ci wàllu intérieur nee na du way takk der yi ci seen loxo la xale bi nekk Saint-Louis faatoo. Ah, kon dafa am ay assassins yu nekk ci biir étudiants yi.
C'est grave.
C'est grave quand même.
Daf kon étudiants yi ci seen biir ñoom ñooy reyante.
Ñu bokk lu ñu
Si loolu la communiqué ministère de l'Intérieur loolu la wax.
Kon xëy na enquête bi dinañu wax kan moo rey Yoro Tounkara. Maintenant bàyyam ak yaayam du ñu def lu dul ñu indil leen néew. Waaw, depuis jamonoy étudiant Balla Gaye ci nguuru Abdoulaye Wade, booy Bassirou Faye, yal na ko Yàlla yërëm. Ba léegi mënaguñu bàyyi daal wax policiers yi ñu jëfandikoo balle réelle quoi. Ba léegi nit ñaa ngi dee ci biir université yi ndax manifestation. Jaaduwul. Nañu wax ci booy Modou Gueye mii. Xoolal kanamu innocent gii. Xoolal xale bi am 16 ans, Lamine Diédhiou. Waaw, manifestation nit di ci dee, manifestation nit di ci dee, chaque manifestation nit dee. Wax dëgg Yàlla, loolu laa xamul lan lay tekki. Lillahi wa rasul, suñu force de l'ordre yi, def leen li leen yoon may, disperser leen, arrêté leen, amane fu ngeen bëgg a yóbbu, mais arrêté leen luy mën a rey bakken. Xalifa dànkaafu gi maa ngi koy wax pour li mu mën a indi ëllëg. Civil bi mënut a nekk noonu policier. Policier mënut a nekk noonu gendarme. Gendarme mënut a nekk noonu procureur. Donc benn chaîne la boo xam dafay continuer li ko commencé ci suba ci kaw. Kenn ku nekk nag am na lu la yoon may. Xam nga booy dox ba yàgg sa morom boo xam ne ëpp la, sutu la, ëpp la alal, ëpp la xel, ëpp la xam-xam, xëy na sax yépp yaa ko ëpp. Mbub ma muy sol moo tax mun la piip nga taxaw, mun la jox ma sa këyit ma xool yaay kan, jox ma këyiti oto bi ngay dawal ma xool ba xam légal na wala déet. Nga toog ci mbedd mu ñëw ni la dégager fii, te mu wóor la ni yaa ko ëpp lépp, lépp yaa ko ëpp doole, xam-xam, am-am, lépp. Mu ñëw ni la fii nga toog jóge fi. Xam nga ni kay kooku kon loolu dong doy na. Serigne Moustapha Sy dafa nettali kàddu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, mu ni bu ñu la woowee ni la nag wii mooy sa wàll ci gàmmu gi, saw nagu gàmmoo ngi nii, yaa ko moom, nga xool ko muy teraanga juñ la defal, wan gi ñu la wan nagu gàmmu wi comme teraanga bu la doyul, bu ñu toggoon nag wi yépp jox la ko du la doy. C'est-à-dire ñoom li leen yoonu Sénégal may, bu leen doyul, bu ñu boomoon waa Sénégal yépp du leen doy. Li leen yoon may mooy boo solee tenue wala nga génne sa carte, sañ nga arrêté kuy dox, sañ nga manote ku nekkul. Xoola ponkal mu toll ni yow di def lu ñuy ay ci ab dëkk, yow ngay ku tuuti. Ñëw génne benn carte wan ko, lem ay loxoom, laxas ci ceen, jiital ko yóbbu te kenn du wax. Xalifa, loolu ku mu doyul leneen dalay doy. Yow nga dox guddi, yow benn malade koo xam ne yaa ko mag fuuf, arrêté la, nga ñëw taxaw, mu jël say kii nii la dama lay attesté. Ci moment bi mu lay attesté, moom def na loo ko war a attesté te mënoo am dëgg mukk ci kanamam, ndax li ko yoon jagleel. Mais yoon may na la yow ëllëg moom bu la tooñee itam noo koy toppee pour yoon teg ko ci yoon. Léegi loolu bu fekkente ni bi doyu la, leneen du la doy. Lillaahi wa rasul, moytandiku leen bakkenu xale yii di des ci seeni ay loxo. Lillaahi wa rasul, moytandiku leen deret yi di tuuru ci seen loxo. Lillaahi wa rasul, 3 fan ngeen di sol tenue, sumi ko 3 fan. 3 fan ngeen di nekk ci caserne yi, ñëwaat 3 fan ci fi nit ñi dëkk. Ñetti ñetti ba muy 30, 30 ba muy 30 ngeen di nekk service, mu dese leen yeneen 30 yoo leen di dund ci jàkka yi ak société bi ak quartier bi. Mooy tëndiku leen deret yi tuuru ci loxo yi. Yàlla nee na képp ku rey benn jullit, man xatala mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannama. Ku rey ab jullit te tey ko, Yàlla nee na safara ngay dem. Yàlla waxaat na itam ni ku rey jullit te tey ko, yaa ngi mel ni ku rey àdduna bi yépp. Ku rey benn nit te tey ko, yaa ngi mel ni ku rey àdduna bi yépp. Te gis nga xalifa, am réew fii ak deret yaa ngi fay tuuru, billaahi du jëm kanam. Et ma jox la benn exemple bu ndaw. Pourtant Sénégal ak ñëpp ci àndoon, ñëpp dañu àndandoo woon tam Saddam Hussein. Dama lay delloo ci benn histoire tuuti pour nga comprendre àdduna ni muy doxee.
Ci lu dul dëgg du dëgg. Ñaari réew dong laa la jox seen exemple, muy Irak ak Libye. Bi Saddam Hussein nekkee Irak, dafa amoon ay sunnite, ay chia, ay mu'tazal, ay xawaarij, ay ñeneen ak ñeneen. Comme Sénégal li ñu amee yu mel noonu, ay tarixa. Mais ku nekk ak li nga gëm. Foofu Irak du ñu la wax ay tarixa, ay firxa la ngeen di wax. Ku nekk ak li nga gëm. Léegi ñu demoon ba yàgg ci biir xeet yi ak ngëm-ngëm yi, ñu commencé di xeex. Bi Saddam Hussein ñëwee ci bopp réew ma, képp ku tooñ sa morom da lay tëj. C'est-à-dire mu fexe ba indiwaat ak benn, ñu xam ni benn réew la ñu bokk, ba nga xam ni ki gëm lii sañu te gëm li ki sañu te attaqué li kii gëm. Bi mu demee ba remarqué ni am na ay réew yu ndaw yu dendandoo ak moom yuy dooleel yenn ci ay kuréel yu nekk ci réew ma, mu ni réew moomu: yow yaay indi désordre ci sama réew, parce que yaay dooleel équipe bii pour muy attaquer équipe bi. Attaquer réew moomu, nangu ko, àdduna bi yëpp dal ci kawam, ba li ñu mujj mooy waa Irak rey ko. Mais tey boo demee Irak, ñaata xeet ñoo fa nekk?
Bari.
Xawaarij yaa nga fa, mu'tazil yaa nga fa, chiite yaa nga fa, sunnite yaa nga fa, ñuy xeexoo guddeeg bëccëg. Et pourtant loolu la leen doon bañal. Pourtant ba léegi réew mu am na état de, am na gouvernement, am na ay ministre, am na ay DG, am na transport, am na lépp lu fa ñàkk. Mais toujours ñu ngi fugluwante. Da ngay jékki-jékki ñu rey benn chiite, ñu ni sunnite yee ko rey. Sunnite yi dootu ñu tëdd nelaw mukk fii ak fayuwuñu. Kon désordre bi fa Saddam jëlee woon, moom mi ñu doon wax dictature, moom moo fa ñëwaat. Kadhafi bi mu ñëwee Libye, ñaata dialecte ñoo nekk Libye ak ay xeexoo ak ay nit yu ñuy rey? Tey lépp ni coj. Bi fa Kadhafi ñëwee, mu fekk dëkk ba ndóol, dëkk ba ñàkk, mu ñu leen bu leen ñàkkee. Moo tax bu ñu naan ñii bu ñu gañee réew mi duñ ko doxal. Billaahi, réew mi ku ko gañee doxal ko, parce que am na bépp potentialité pour doxal ko. Xam nga fay commencer? Immeuble yi ñu sàcc yépp nga nangu ko, jox ko nit ñi ñu dëkki ko. Location day wàññeeku force. Kadhafi noonu la commencé woon: ku am ñaari kër mu nangu benn bi, jox xalifa mu amul kër. Si loolu moo nekkoon réalité Kadhafi. Ñëw dëkk ba yépp mu gas ko ay forage, fexe am monnaie locale am, ni képp ku bëgg ñu lebal la. Ñii dem leb 40 millions, ñii leb 200 millions, ñii leb benn milliard. Bi ñu lebee ba noppi, kenn ku nekk booy leb nga ni projet bi laa koy financé, kañ nga koy fay? Nga ni fii ak 5 ans, fii ak 10 ans, fii ak 20 ans. Yaay seet ñaata nan nga ko mën a fayee. Ba ñëpp leb ba noppi, mu ni ku nekk li nga leboon may naa la ko. Xanaa kon am na fonds de départ. Bu dëkk ba yëpp mu def ko ay tool, ni fexe leen ba bu kenn xiif. Ab dëkk moom bu fa kenn xiiful, nit ñi di jàng di am diplôme, lépp daañu ko man. Kadhafi demoon na ay temps yoo xamante ni bi étudiant mun na jóge fii dem foofa jàngi, mais àdduna bi yëpp daawuñu accepté benn étudiant bu jóge Libye. Et pourtant kenn jiituwu leen woon ci côté aviation, ci côté technologie, ci côté lépp ak lépp ak lépp, kenn jiituwu leen woon. Fan lañ jëlee woon xam-xam boobu? Comme ñëpp dañ leen embargo woon. Kadhafi, kii Saddam Hussein, fan la jëlee woon ay bombe nucléaire yi ñu ko doon tuumaal te dañ ko embargo woon? Benn doomam génnul, benn doomam dikkul. Kon ça veut dire que xam-xam bi yëpp nga fa. Iran ngi nii tey dañ ko embargo. Tey bu ko neexoon déclencher guerre mondiale, ndax ni mu amee doole. Fan la ñu formé ay doomam? Kon fépp foo dem, askan wa fa nekk am nañu xam-xam. Billaahi, Sénégal bu ñu soppi woon li fi nekk tey, ki koy jiite bu amee objectif 10 ans, dëkk bi dina développé. Am nañu ndox, am nañu suuf, am nañu ressources humaines bi, am nañu ressources financières yi, am nañu espace bi. Xam nga lu ñu amul? Volonté ak moral. Volonté ak moral dong la ñu amul. Ñun li ñu am, réew yépp a ko soxla. Bu ñu ko téyelee suñu bopp, gars yi wut si ko, parce que ñëpp ko soxla. Am nañu xeer bu nekk, façon xeer bu ne am na Sénégal. Façon doj bu ñuy soxla ci àdduna bi di ko utiliser am na Sénégal. Doj wu mu mën di doon am na Sénégal. Façon ndox mu ne am na Sénégal. Mais am réew mënta développer bàyyi nga jël ndox mi ñuy gase ci suufu Sénégal, waa Sénégal di ko consommer, nga woo ay Français ni leen ñëw leen jël ndox mi di ko jaayaat waa Sénégal. Xalifa, am réew mënta développer nga jël la ñu fay exploiter, ni étranger yi kaay leen exploiter ko, jaay ko waa Sénégal. Ba ci guttu ndox yi ñuy naan, ñu ni étranger yi kaay leen samp fi am ndox.
Di ko jaay waa Sénégal ñu koy naan. Réew mi, ku ñu ko jox nga doxal ko, problème volonté ak moral la. Yow da ngay signer accord, da ngay signer partenariat, da ngay xool sa intérêt bopp, moo xool sama intérêt bopp. Yow tey suñu aéroport bii nga xamante ne aéroport international la, mais ni fa Turquie yi xeejee, mais amul fenn. Nga foog ni yooyu yombut a dakkal. Sénégal li muy génne ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Demal nga def ay enquête seen dëkk boobu noonu, seen centrale éolienne boobu nekk Mboro.
Taïba Ndiaye.
Ñaata lay dugal ci courant ñeel Senelec par jour? Ñaata lay jëlee ci poche Senelec mu dugg ci poche am par jour? Nañ la wax ñaata la ci état bi am. C'est-à-dire dafa am yu bëri yu ñu soxla yoo xam ne dëkk bi pour ñu développer ko yomb na, Xalifa. Léegi nag ndaw yi yooyu ñu gis moom la ñuy demander, te loolu policiers yi bokk nañ ci, gendarme yi bokk nañu ci, civil yi bokk nañu ci, dawal chauffeur yi bokk nañ ci, baykat yi bokk nañ ci, ñépp a bëgg Sénégalais yi génn ci jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel. Léegi nag nañ fexe, Baye Moussa, ba bu ñu fi indi comme li taxoon ma indi exemple Irak ak Libye. Affaire boddi konte ci biiru xeet. Nga lawaay bu ñu dind mukk mit bi ne ci diggante police ak civil, bu ñu dind mukk mit bi ne diggante gendarme ak civil, bu ñu dind mukk mit bi ne diggante justice ak ki muy àtte, justice ak justiciable bi. Gis nga bu ñu dindee mit boobu, xam ngeen ren ni ñu tuddee ñaari juge yi tudd président Thior ak président Sabassi Faye, ni ñu leen tuddee ci média ren mënoon na ñàkk. Parce que ñoom dafa am benn mythe. Bàyyi Xalifa, mën nga bokk benn juge benn salle d'entraînement, ngeen nekk fa 5 ans, 5 ans, wala benn procureur ngeen nekk bokk benn salle d'entraînement 5 ans, 5 at yoo xam ni doo xam ni kii àttekat la. Day foo ak yéen, di saagante ak yéen, bon saaga bu ngeen seq quoi, ay góo ay nangam nangam yooyu. Ngeen bokk fi ngeen defee sport te doo xam ni kii lii la. Fu wax la ñoom seen métier ni mu noble ak ni leen seen métier di protéger. Mais xoolal ren, Sabassi dafa def liggéeyam, Thior dafa def liggéeyam pour saluer leen seen courage, seen détermination. Bokk nañu ci ñi gën a siiw ren ci Sénégal. Loolu ndax la?
Nekk héros.
Eh, ñoom ñoo gënoon a siiw Sadio Mané ay temps. Ñoo gënoon a siiw Sadio Mané ay temps. Loolu nag maa ngi jëkk a dégg ci xawma ban chroniqueur mu ni bu ñu demee bay tàccu ab juge parce que dafa àtte yoon, parce que dëkk ba yaa problème. Billaahi yaa problème.
Problème bu ngàdd sax.
Alors nañ fexe nag ko ñun waa Sénégal ba nga xam ni bu ñu nangu mukk discrimination wala xàmmante wala ràññente ci suñu biir naan kii policier la, kii gendarme la, mel ni ay xeet yu bokkul la. Benn xeet la. Sama frère policier la, yow sa frère gendarme la, kii sama doom douanier la, kii doomam lii la, kii doomam lii la. Kenn ku nekk da ngay choisir métier bi la neex ci sa réew, mu nekk yoon bi ngay jaar pour mën a servir sa réew. Politiciens yi, ku sa mandat jeex demal te ngeen bàyyi ñu ci jàmm li lay war a rasul, Xalifa.
Voilà, c'est important. Dañuy dem ci Walf Quotidien.